Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu waaye sifflé di leen xool ba xam ñaari mbëri pare nañ. Diggante Xeeru Faas, Xeeru Faas boobu ngeen jàkkaarlool noonu, ak Modou Mbaye. Modou Mbaye moo ñu wan ginnaaw, waaye Xeeru Faas moom lañ jàkkaarlool. Waaye ñaari mbër yëpp dañoo bëgg a taxaw benn côté.
Xeeru Faas, Modou Mbaye. Modou Mbaye, Modou Mbaye. Modou Mbaye Diaté.
Aca Darame mooy arbitre combat bi, def na fils ak tête. Ma ne ko ca aca mu ngi noonu. Xeeru Faas ak Modou Mbaye. Dramé ngi wax ak ñoom, Dramé Kandji Socé borom Thiès Thiay. Boobu mooy troisième combat de la soirée. Tey la le 16 décembre 2023, arène nationale, journée Goye Salam. Aca arbitre laaj nay siisam moom Dramé. Xeeru Faas, Modou Mbaye. Arbitre soufflé na génn seen diggante. Modou Mbaye, Xeeru Faas. Aca mu ngi noonu. Diggante Xeeru Faas, Modou Mbaye. Xeeru Faas moo ñu wan gannaaw, moo leen jàkkaar lool. Aca troisième combat baa ngi noonu. Xeeru Faas, Modou Mbaye, ñu ngi lewtoo. Songu amagul, dara xewagul. Aca ñu ngi noonu di lewtoo. Ñaari xale yaa ngi lewtoo, dara xewagul. Xeeru Faas, Modou Mbaye 2. Modou Mbaye, Xeeru Faas ba léegi. Aca Xeeru Faas, Modou Mbaye. Arbitre baa ngi wax ak ñoom moom Dramé, ne leen bëre leen. Aca mu ngi noonu Matar Diouf, le grand arbitre. Gaar Xeeru Faas, Modou Mbaye numéro 2. Lan mooy xew? Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Oho oho, laa ilaha illallah. Jël ba rëy na. Laay nee na ko mbir mi technique la. Oh, nee na ko mbir mi technique la. Ndeysaan. Oho, non. Aca mbër maa ngi noonu. Ndeysaan. Aca mu ngi noonu.